Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki Yëmbal, salaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci ne ci turam ak santam, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen présenté waat sunu bopp bu baax, di wax man la Matar Bamba Sy, di jeune politique, di militer ci parti bu naan APR au niveau du Yeumbeul Sud. Ñu amoon xalaat doon fi taxawal benn tournoi football boo xam ne dañ koy woote rek pour jeunesse Yeumbeul Sud, li nga xam ne ñi ngi koy yëngu muy football, bëgg ko lool, di ay ndaw yoo xam ni chaque jour rek dañuy gis ñuy nekk ci wàllu terrain di football, di amlante jàmm, seq jàmm ju rafet a rafet. Ci loolu ci lañ amee xalaat organiser benn tournoi, tuddee ko fair play. Fair play boobu nag tey moom moo waral sunu daje bi, pour que mën a def tirage bi, mën a démarrer tournoi bi, di ko woote ci jàmm, di ko woote ci salaam. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy jox sunu copain mu defal ñu présentation ASC yi nga xam ni tey sélection boog yi nga xam ni teew nañ fi war a amal boobu tournoi, di tournoi fair play. Jërë ngeen jëf.
Tournoi huit équipes la. Ñuy démarrer léegi tirage bi.
De Rennes est totalement fermé désormais. Rennes qui n'a plus rien à espérer, déjà éliminé de toute Coupe d'Europe. Rennes qui accueille le FC Séville. Écoutez Julien Stéphan qui a encore profité de cette dernière rencontre de Ligue des Champions parce qu'on ne sait pas de quoi l'avenir sera fait.
Avenir Pro.
Avenir Pro.
Avenir Pro.
Ak waa XBet.
Avenir Pro ak XBet.
Waaw.
Da ngay wax.
Ngay jox keneen, waaw.
Paris.
Paris.
Waa Terrain.
Paris ak waa Terrain. Chef, sigil nga ñëw.
Avenir Foot.
Avenir Foot.
LGT.
Avenir Foot ak LGT.
LGT.
Lakale.
Lakkale.
Ak Arsenal.
Lakkale ak Arsenal. Ok, léegi yow ñaareel nga yor, Lakkale ak Arsenal.
Lakale vs Arsenal.
Yow?
Man maa ngi yor Avenir Foot ak LGT.
Avenir Foot, LGT.
Paris waa Terrain.
Paris waa Terrain.
XBet, Avenir Pro.
XBet, Avenir Pro. Ok.
Jérémy Pereira, léegi tournoi bi nu muy demee?
Tournoi bi, Matar Bamba Sy moo ko organisé juste pour motiver jeunes yi ci koñ bi, ci fair play ak ci jàppale leen daal ci côté yëpp.
Nga wax lu am solo. Bu njëkkoon dañ lay gis ci làmb, tey ñu gis la ci football. Loolu li muy wane ni rek moo di ay ndaw lañ dëkk ci gox bi. Gox bi mooy doon suñu yitte ba fa ñuy mujj ëllëg. Te gox bi lim composé moo bari. Dafa composé lutteurs yi, composé footballeurs yi. Ñu nekk fi nag doon ay ndaw, ku ci jóg rek dañoo am yéene taxawu la, jàppale la. Loolu moo waral tey nga gis ñu ci làmb, suba nga gis ñu ci football, ginnaaw suba sax mën nga ñoo gis ci leneen. Lii mooy sabab bi.
Kon soxna yi moom nañu xaar tànn biir yi yu mel noonu yëpp, Matar a ngi ci.
Lépp mi ngi ci kanam, ndax li may wax rek, chaque jour rek nit ki ca la ma xam rek ca la may dàkkantale. Loolu nag lu ñuy sante Yàlla la, ndax xamaguñ ñu ci loo xamante ni si nit ñi ñu ngi naan acam.
Kon soxna yeeg ñëpp rek nañ xaar nga xam ni lépp mën na ñëw ci kanam.
Xalaatu tournoi bi fan la jógee?
Xalaatu tournoi bi jógewul fenn, comme ni ko sama grand waxee, Jérémy wax na ko. Ñun dañoo nekk ay ndaw dëkk ci koñ bi, dëkk Yëmbal aussi, gis Yëmbal jeunesse bi nga xamante ni si ñi ngi fii. Chaque jour rek seen yitte mooy nu ñuy booloo doon benn, ci ku ci nekk ak pàcc bala Yàlla jagle nga ko koy defee. Ñu gis ni jeunesse bi fi nekk, macha Allah, ay talent kese ñoo fi nekk ci côté boo duggee nag, rawatina ci côté football bi. Jeunesse bi dañ koo bëgg, gëm ko. Ñu toog nag xalaat ci ne ñoom chaque jour ñi ngi daje di football, kon jaaru na ñun bu dee li ñuy wax ci jeunesse bi mi ngi ci ñun, jaaru na ñu woote benn match boo xam ne match fair play lay doon ci seen biir, tegal leen benn mise boo xamante ni si ku jël raw gàddu gi da nga koy gagné, pour que rek soulager leen ak li nga xam ne jaar na muy Covid 19 bi. Tey nawetaan bi waroon a am amul. Booy waruñoo toog noonu rek sans ñu compétir. Xalaat boobu moom lañ am ba tax ñu taxawal tournoi fair play bi. Lii mooy xalaat bi.
Tournoi bi am na ñoo la ci accompagner?
Tournoi bi waa ñi ngi sant Yàlla, ndax li tax ñuy sant Yàlla, ñun dañu nekk ci benn parti di ci militer, di parti bu ñu naan APR. Ànd ci ak sunu responsable, maa ngi koy nuyu sax bu baax au passage, Modou Mbène Diop. Yaakaar naa moom mooy parrain bis bi. Bu dee accompagnant loolu lañ ci am, comme li nga xamante ni si, mais nag leneen li ci des, comme ni ko gars yi di defee souvent, ñun doxuñu ci. Mooy engagé pour équipe bi mën a joxe ku ne nangam wala nangam. Ñun fair play bi ñu woote ak bëgg xaritoo bi gën a am moo waral laaj ñu benn équipe engagement. Dañu ñëw rek taxawal tournoi bi. Biñ ko taxawalee nag, suñu responsable nekk fi, moom tamit ñu xam ko, mu sonn ci ndaw ñi, di jàppale ndaw ñi ci lépp, rawatina ci football bi. Ñu ne nañ ko ko duppee muy Modou Mbène Diop.
Modou Mbène Diop am na solo ci moment bi nga ko duppee Modou Mbène Diop, nga boole ay xale yoo xamante ne ku ci nekk xale la, te moment bi xale yi di dajaloo, xale yi ñu ngi jël gaal gi jëm fi nga xamante ne mooy Espagne, nga dajale ay xale di leen gën a motiver ci sport bi nga xamante ne moom lañ bëgg, lan nga leen di wax?
Bon, loolu li ma ciy wax du bari. Yaakaar naa kuy suivre sama TikTok, defoon naa ci benn sensibilisation que ni ñun chaque jour ñoo am benn wax bu ñuy wax, mooy borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Wax jooju nag ñi ngi koy wax, mais dëgg-dëgg jëfewuñu ko. Di wax motivation bi, loolu moo ko jiitu, ndax ndaw ñi fi nekk moom, li ma leen di ñaanal rek mooy yee réussite bi ñuy bëgg ci football bi, yàlla na kawe seen njort, Yàlla defal leen ko, ndax ñoom ñëpp ay footballeur lañ. Léegi beneen motivation bi ci des nag mooy jaadu na tey nga gis jeunesse bi ñi ngi xartu di génn réew mi. Loolu lépp nag, ni ma ko waxee woon rek laa koy waxee waat, lu mu ci mën di doon nañ dal te xam ni àddina moom àddina rek la. Nit ki li nga war a am, ala kulli haal, muy neex muy metti, force dañ ciy jot, waaye li nga warul jot, ala kulli haal mënoo cee jot. Nit dem na bitim réew, bi muy jógee fii vol la jël, bi mu demee foofu dañ ko ketal pour mu ñibbisi. Kon loolu ay nattu Yàlla suñu borom la. Man li may wax chaque jour rek, ndaw ñi nañ nekk ci li ñu war a nekk. Maanaam nit nay def yëfi nit, yëfi Yàlla, Yàlla moo koy yoral boppam. Yëfi nit nag weesuwul boo xëyee bul def naka su dul noonu, demal nga wuti. Boo waree am, Yàlla dina la jox, te Yàlla na Yàlla jox ñëpp. Loolu laay dénkaat ndaw ñi, nañ amaat courage, ñu toog te xam ne ñoom li ñu ku ci nekk rek li nga war am par force di nga ko am, ndax ña nekk États-Unis bu ñu ñëwee fii, fii lañ leen di weccee, te ñi leen di wecc ay doomi réew mi lañ.
Incha Allah.
Kon nañ góorgóorlu rek, amaat courage, xam ni lépp dina baax. Loolu laa am lu may wax ci côté clandestin.
Jërëjëf Matar.
Merci beaucoup Baye Djily.
Laaj ci parrain bi, digganteem ak parrain bi. Modou Mbène.
Diggante ak parrain bi yàgg Modou Mbène dafa mel ni diggante bu yàgg la, lan la?
Waa diggante ak sama parrain di Modou Mbène, yaakaar naa Matar Bamba day dégg Matar bu Boy Yëmbal, day dégg Matar bu Modou Mbène. Loolu nag nee naa nit ñu tuddee leen nit ñu tuddee la tur bi ñu la tuddee, àddina di dox bañ koy dàkkantalee ay tur. Loolu ànd bu sincère moo ko waral. Modou Mbène politique moo nu boole woon, waaye booleetunu. Politique moo nu boole woon, booleetunu. Ku ko xam ci Yëmbal xam dara jaam ni mu toll, macha Allah. Waaye boo ko gisee, li may wax faral di wax rek mooy dégg sopp la miin bëgg. Boo koy dégg da nga koy sopp, waaye boo ko miinee xam ne nitu kese la. Nit ñi nag ànd moo yombatul, Saa boo àndeek macha Allah borom daraja, mën nga dégg lépp, nangama ko fa bàyyi nangam, waaye li ñu àndee mooy fulla ak fayda. Mu weg ma, respecté ma, ma jox ko cër bi mu yàlloo ci man, mu delloo ma ko. Li lañ àndee muy nag koo xam ni ku ñu fonk la, ku ñu jàppale la. Wax dëgg neex Yàlla, ay cas yoo xam ne nit ñi dañu ñëw di ma ko sollicité, te yaakaar naa ku may sollicité sama poste taxul, waaye lépp loo xam ne dégg na ko mu jóge ci man di aajoy nit, bu ko déggee guddi, bu xëyee dana faju, bu ko déggee bëccëg du fanaan. Kon kooku sunu relation daal dépassé na politique. Li ma koy ñaanal nag mooy bientôt Yàlla mi nga xam ne moom mooy tracé yi waa Yàlla war a tracé, Yàlla na ci bokk toogam ci mairie bi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni si moom laa koy ñaanal. Le reste nag sama diggante moom xajul ci lii daal, dafa yaatu trop, wax dëgg Yàlla. Merci beaucoup Baye Djily.
Jërëjëf moom. Mbokk yi, bi ñu tirage ba pare, ñaar ñi, ñaari équipe yi ñoo bokk ci ñi njëkk a génn. Xaaral ma bàyyi kii mu nuyoo, moom présenté wu. Sëñ bi, tur bi nan la?
Man Moussa Sy laa tudd. Maa ngi nuyu képp ku fi teew sa tur ak santam. Waa di ñaanal ñëpp jàmm daal. Man maa fi teewal waa LGT, muy les jeunes talents de Yeumbeul quoi. Ok.
Sëñ bi, yow tur bi?
Pape Sy la ñu Pape Sy.
Pape Sy, yow yaa présenté ban équipe?
Man maa fi teewal waa Avenir Foot.
Avenir Foot. Ngeen war a laale, nu muy demee?
Waaw, xanaa ñu waaw def ko ci jàmm rek, comme ni gars yi waxee rek. Waaw, comme ni ñu tuddee tournoi bi rek. Ci wàllu fair play ak lépp rek, incha Allah. Ndax affaire yi moom comme foo la ak kaf ak ree rek. Waaw, loolu kese mooy boole, incha Allah.
Looy wax Matar ci initiative bi mu def?
Waaw, avant tout dañuy nuyu Matar. Waaw, ndax lii dafa rafet quoi. Gars yi moom rafetlu nañ ko trop, mooy loolu. Ndax gars yi bi ma ko dugalee si groupe bi rek, ñëpp a kontaan quoi. Ñu ma naan demal gaaw quoi, ndax ñoom namoon nañ genre tournoi yi biir Yëmbal. Mooy loolu. Dañ koy sant di ko gërëm quoi, amuñu fayam. Lu jëm si match bi nag, nañ ko fubal si bisimilah rek. Que le meilleur gagne, mais Yàlla nañ Yàlla may ndam ci kaw gars yi.
Kon baax na, jaajëf.
Merci.
Sëñ bi, tur bi nan la?
Tur bi Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye, yaa teewal ñan?
Waa Arsenal.
Nga war a jouer ban équipe?
War a jouer waa
Lakkale.
Lakale, Lakale.
Lakkale. Fas yéene ko dóor xiir wala doo ko dóor?
Waaw, dañ koy caw xiir.
Sëñ bi, tur bi?
Waaw, tur bi Ablaye Sarr la quoi.
Bàyyi mu teel la.
Waaw, tur bi Ablaye Sarr.
Yaa teewal ñan?
Maa teewal waa Lakale bu Yëmbal. ASECNA quoi, ASECNA lañ dëkkee nag waaw. Waaw, juste di wax tournoi bi dafa nice quoi, benn instant dafa nice, initiative bi nice na quoi, parce que ñun ba ñu woowee ñun booy dem leen wax, mais booy dañu koy yàqamti parce que gis nañ ni dafa rafet, parce que jeune instant ku si ne nawetaan amul quoi, ku si ne instant bal ngay gën a gis quoi. Booy ñoo xiif bal pour l'instant, moo tax gars yi bi leen waxee tournoi bi rek dañoo sawar si pour bëgg a tournoi bi commencé. Di ko wax nag lu mu yóotu nii si tournoi bi, yàlla na ko suñu borom dimbali ba tournoi bi réussir quoi, parce que lii nii dafa rafet quoi, parce que moom jeune la, xale la, mu xalaat xalaat bi ba pare, amul cotisation, amul dara, da nga ñëw jouer, doo joxe dara. Te ku si ne am ñoo xam dañuy mën a def tournoi pour am si dara, même dafa jouer pour jàppale jeunesse bi. Ma ñaan Yàlla rek tournoi bi nañ ko jouer si jàmm ak salaam, faire comme moom fair play moom bu mu wax, yàlla nañ ko si fekk si quoi, parce que équipe bu ne ñun ñëpp ku si ne buy ñëw rek indaale loolu noonu quoi, indaale fair play. Man loolu laay gis quoi benn instant. Lii nag rafet na quoi, di wax lii nice quoi. Ñun moom, ñun waa Lakale, incha Allahu rabi dinañ ñëw wane fair play, te ku xam Lakale ba Yëmbal xam ne ne fair play lay indi chaque képp ku sa neewtaan Lakale Yëmbal moom fair play lay joué quoi benn instant. Te ñun tamit fair play lay ñëw incha Allah si kàttanu Yàlla.
Am na solo. Sëñ bi, nga baal ma, fàtte ma tur bi.
Ibrahima Kassé.
Ibrahima Kassé.
Représentant waa terrain.
Waa terrain. Ngeen war a daje ban équipe?
Paris.
Daa bokk ak Paris bi ma xam.
Ndax équipe la comme ñun rek.
Ñoom Mbappé ak ñoom Neymar. Mais Paris bi mbaa du nooy neex la?
Non, pas nooy neex sax, équipe la rek comme ñun quoi.
Sëñ bi, tur bi?
Tur bi Jérémy Préra.
Jérémy, nga teewal ban équipe?
Waaw, maa ñëw pour représenter waa Paris.
Waa Paris. Noo fas yéene def gars yi?
Amee jouer rek. Si fair play gagné.
Dina yomb.
Bu baax.
Lan ngay wax Boy Yeumbeul mi créé initiative?
Matar.
Matar.
Matar xanaa
Ah, Matar de ak Boy Yeumbeul yëpp benn la. Waaye Matar ay ca.
Xanaa di ko remercier rek, parce que initiative bi lu rafet la quoi. Parce que équipe bi souvent boo leen ko informé, wax na leen tournoi yi nii la demee, dañ siy gis seen bopp quoi. Loolu rek dañ si am contentement quoi. Di ko remercier bu baax.
Jaajëf. Ku ci topp, tur bi?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen siyaar bu baax. Maa ngi tudd Djibi Diatta, man maa fi teewal waa Avenir Pro.
Nga fi teewal Avenir Pro, nga fas yéene laale kan?
Waaw, ñu ngi war a daje ak XBet.
Ak waa?
XBet, XBet.
Sibet. Sëñ bi, tur bi?
Salaamaaleykum, man la Baye Sini, maa fi teewal waa Real Foot ñu naan XBet. Waaw.
Nga fas yéene laale kan?
Fas yéene laale waa Avenir Pro. Waaw, si kàttanu Yàlla.
Ci nan?
Waaw, comme affaire moom football la rek. Ñu bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Parce que tey li tax ñu ñëw fii tey, suñu grand bi tey def lii, def na tey jëf ju nice. Parce que tey lii tey moom si boobu ni ko war a mën a jàppale. Parce que tey mënoo wax tey dëgg la tamit match sélection la. Mais waa Bokk Xalaat dañ fiy daje, waa Lakale dañ fiy daje, waa Jàmbaar dañ fiy daje. Te waa Déggoo tamit dañ fiy daje. Mais nañ bañ a jàpp Jàmbaar, Déggoo wala Lakale ak yooyu noonu. Parce que lii match tournoi la, sélection la. Bu jeexee dañuy bokk ndey bokk bàyyi. Xëy na tamit lii tamit xamante nii bi tamit da see am solo. Parce que loolu mooy yëfu nit. Mais tey waxuñu tey tournoi rek ku nekk jóge fii tey di jéem a génne xol wala dara. Suñu grand tey dañ ko war a mën a jàppale. Affaire bi jëm si kanam, bu ko defee muy tëgg yeneen tournoi ñu si jéem a gis suñu bopp.
Am na solo. Looy wax?
Waaw, man de xanaa di remercier waat Matar, di ko remercier bu baax si initiative bi. Initiative bu baax la. Te ñu may xamal ni tamit ñun ñu fi teew nii, c'est pas parce que ñun ñoo fi dàq football moo tax, mais dañ ñoo tànn. Léegi tànn bu ñu tànn nag, dañoo war a joxe bon exemple. Wuy si tournoi bi ci turam moom fair play la ñu wax. Ñun nañ ko jouer si jàmm ak salaam rek. Bu réussir sagam la moom, suñu sag la tamit. Waaw, parce que daf ñoo tànn quoi, bàyyi fi équipe yu bëri. Waaw, ñu ngi koy remercier bu baax a baax nag, di ko remercier bu baax te xam ni gars yi nañ ko jouer si jàmm ak salaam rek. Waaw, di ñaan waa Avenir Pro jël tournoi bi.
Jaajëf. Matar, ginnaaw bi ñu defee tirage bi yëpp ba équipe bu ci nekk xam na ki muy dajal, mbaa tournoi bi du mel ni tournoi bi xewoon sama koñ rek, mujjeewu la yegg da ndax violence.
Daga ne sa koñ ne Yëmbal.
Sama koñ dañoo fair play de, booy écho yi ñoo xam rek indi ay coow foofu, yàq affaire tournoi bi ba mooy loolu noonu.
Fii de yi fi jot a am yëpp àgg na. Kon yaakaar naa bii di ñëw it am nañ ci yaakaar, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ sélectionné ñëw, ñu ñëw fii tey def tirage bi, xam nañ leen. Ndax li may wax rek, ku football doon sa yitte, mbir moo bokk mu doon football, doo ci bëgg a wane ak yaafuus. Dëgg la nag, sport sport la, te it nee nañ du tàqale, day boole. Boole googu nag moo waral tey ñoom ñii ñu jël ñëpp xamante nañ seen biir, yàgg nañoo football, yàgg nañoo demlante. Kon yaakaar naa bu dee ci wàllu àgg moom am nañ ci rafet njort bu baax ni dana àgg ba ñu organiser waat yeneen incha allah. Loolu la ñuy ñaan.
Lan nga leen wax ñoom?
Li ma leen di wax rek, ñoom yaakaar naa am na ci ñoo xam ni ñëw nañ ci, mooy fair play biñ ci woote. Ndax ko xam Yëmbal xam ni jàmm kese moo am Yëmbal. Yëmbal yi am ci yeneen gox yi, macha allah, ñun Yàlla suturaal nañ ci. Ñun ñëpp, ñii ñi ngi ci lii, ñii ñi ngi ci lii, ku ci nekk li nga nekk ak sa morom ay doomu ndey ngeen ci. Kon nag loolu laa ci woote, loolu lañ ci woote. Di ñaan Yàlla mi nga xam moom mooy sottal, mu boole sottal lépp comme ni ñu ko bëggee, ci kaw jàmm, ci kaw lépp, ndax jàmm ci la lépp xaj. Comme ñoom nag wax nañ ko, man sama xel dal na ci lu jiitu it, sama xel dal na ci. Li ci des daal mooy ñaan Yàlla mu may ñu fekke ak tal ba le 12 bañ démarrer tournoi yi ci kàttanu Yàlla, mu jeexee noonu ba le 27 incha allah.
Incha allah.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf kon.
Merci beaucoup.
Jërëjëf gaay.